Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma inni anhaytu tahayyu'i ila ma tuhibbu wa tarda haqiqatan bika fi yawmi sabti. Yaa Cheikh Allah Xadim, ci bisu gaaw nga jóge woon Mbàkke Bari jubali sow, njëkk a bëj gànnaar bi nga jaaree njàmbur, dem ba Luga ca ñu weex na te du ñuy jàmbur. Ñu tooñ la defe ni ñoo la yóbbu, fekk ndigalu sa boroom moo la yóbbu. Mu jot waa àdduna xam ni sab liggéey bi nga koy def ci géeji leer yi nga doon féey. Li mu turu yàlla yi ni mu toll ak benn bu ci nekk ci leeram na mu toll, xaraf fu nekk di géej nga koy xuus, boo jàll dugg ci geneen géej di koy xuus. La ko tàmbalee ci Allahu ba ci sabuur, yonent yépp xam nañ ni yow rekk a foor. Limub Allahu na mu toll ci ab lim, xaraf wu ci nekk géej la ci ab lim. Am ci xaraf yooyu dafay doon benn géej, lu mel ni alif ga moom dafay doon benn géej, waaye lu mel ni laam ga ca topp ay géej la, te boo ko dee lim kon fanweeri géej la. Laam ga ca toppaat noonu it moom it ay géej la, te moom it boo ko limee fanweeri géej la. Waaye am na bato bu ne ca kaw ci laam googu, boo ko xoolee muy benn géej laam googu. Waaye bu dee genn géej it amul fu mu yem, ku dul boroom asamaan xamoo fu mu yem. Nga ñëw ci xaa saxiir ga mu doon juróom, lim bi mooy rek waxtu julli wu juróom. Fi kat laa yem ci Allahu ji, bu ëllëgee nag ma jàll ci rahman ji. Wasalaamu ala man ittaba'a huda.